Te Yàlla xam ne Sonko, au début dama topp mbëri yërandoo de ba sama sœur bi ma ne ko: yow ak ni nga amee conviction, amoo koy topp ku dul Sonko. Loolu laa ko daan wax. Benn yoon laa mës a gis monsieur Sonko. Xam ngeen fan la? Je vais vous raconter l'histoire. Ma ne xewee mu ne ah, ma ne ko xaw ma kan de, mais Sonko ku am ngor la. Ma ne ko lu tax? Ma ne ko parce que nit ñi boo leen jàppalee, buñ la gisee dañuy dof doflu, parce que foog nañ ne ñi ñoom nekk nañ fii, yow yaa ngi fii. Mooy M23 daaw la wala daawaati géej bi ñuy fekkee seen 10 ans yi. Fii nañ ko doon defee, nu mu tudd ci terrain bi, waaye Cheikh Mamour Insa Diop, maa ngi koy ziar, fi muy defee kii bi, fi muy defee xadara juma, foofu nañ defee kii bi. Dites-moi s'il vous plaît, c'était quand? Bref, am na 2 ans. Ñu toog ci estrade bi, monsieur Sonko, il est arrivé, ñu dugg toog ba heure dem, dafa gersu yem ci man, fekk garde du corps yi ñu ngi jàdd pour yóbbu ko. Il a marqué le pas. Man dama doon daw sax nag, man dama doon daw parce que ñi ma àndaloon, Barthélemy laa àndaloon ci otoom, moo ma yóbbu. Dafa ëlbatiku ne ma: mais Ndak, xanaa mën naa la nuyu? Ma ne ko: avec plaisir, monsieur le président. Ñu nuyuwante, mu dem. Ma ne quel homme! Parce que fii ñu bëri da ngay sëq ñoom teraanga, bu ñu gisee mel ni xamuñu la. Ci fépp nag, ci kër yi, ci liggéeyukaay yi, ñu bëri da ngay sëq ñoom teraanga, ñuy fàtte fàttelu. Mais qu'il ait une certaine maturité ou pas, qu'il fasse des erreurs ou pas, je peux dire que am na valeur yoo xamante ni am na ko.